Soga jaan jami gay.
Maaleykum ami internetu MPROD TV, mi amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Xam naa namoon ngeen ma, waaye man it maa leen raw, ndax rendez-vous bi chaque jour ni ma leen koy joxee noonu lay amee, macha Allah. Gannaaw ba ci Yàlla àndee, émission bu mag boobu nga xamante ne nag mooy Chez Jami, di dem biir MPROD TV, di daw biir MPROD TV, di xewe biir MPROD TV. Tubaarikàlla, nga xamante ne fii réew mi toll, xale yi Mpro lañ jox bopp, àdduna bi Mpro lañ jox bopp. Ni la kaa bi demee, tonton Médoune. Tey nag ma am invité de marque, muy doomu Sénégal boo xamante ne di dund fële ci États-Unis, particulièrement fi nga xamante ne mooy Atlanta. Muy kan? Muy Griff Sougou. Ñu gën ko xam à travers ay vidéo mi nga xamante ne da koy def di sensibiliser, mais à travers ay vidéo mi nga xamante ne tamit da koy def di clash yenn nit yi nga xamante ne dañoo nekkul ci luy nekk yoon ak di dal yenn nit yi. Moom laa am tey comme invité. Griff, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Ba ma ginnaaw sant Yàlla, sant samay waajur, di sant MPROD TV, di leen sant bu baax, di sant Jami, di kontaan ne chaque année su ma ñëwee, yaakaar naa di leen def lii mu nekk loo xamante ne lu ma neex la. Di remercier Sénégalais yëpp, di remercier tamit sama mbokk yëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg si dëkk bi, waaw.
Yàlla na jàmm yàgg, ndax jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj. Kon Yàlla defal ñëpp jàmm. Griff, ñu mel ne ni ñu ko defee woon daaw, fekk déwén dañuy baaxantal. Daaw jëloon nañ la, fekk la fi nga xamante ne boo ñëwee Sénégal fi ngay nekk. Ren ñu fekkaat la fi, mu mel ne ñëw nga vacances, Griff.
Non, xam nga, ñëw ma vacances parce que vacances dëkk bi nga nekk la dàqee, parce que ñu 52 états te fii suñ fi ñëwee dañ fay ñëw pour lijjanti suñuy business rek delluwaat, parce que vacances mooy longue distance, 2 mois, 3 mois, parce que su ma fi ñëwee 10 jours laa fi def, parce que li ma fi indi mooy lijjanti li may lijjanti dem, parce que Sénégal neexut a nekk, parce que ndax dëkk boo xam ne neexut a nekk la, parce que soo ñëwee si dëkk, jàmm ji nga war a am sax doo ko am, parce que yombul daal, yombul. Te aussi soo nekkee tamit borom xol bu rafet, mënoo di xool ñu bari ñuy sonn nga leen romb noonu, yow sa xol du la ko may, ndax tey soo xool ba xool, même soo fi indi woon 10 millions soo du taxaw, parce que yaa ngi am yërmande pour bëgg ñëpp ñëpp dund, ñëpp am, xam nga, parce que soo ñëwee xool si mbedd mi ñuy jaay sax, sa yaram day daw, parce que ki ma àndal sax day tiit, daa ma: "Griff, li ngay génne bari na de." Ma ne ko parce que su ma nekkee di ko defal Américains yi, mais dama koy defal sama waa dëkk, parce que yaakaar naa ne am na ñoo xam ne sax si télé laay waxee, mën nañ ko seere si màggal Tuubaa bi rek, côté Lamine Gueye bi noonu, xam nga, parce que loolu fi am, parce que tamit yërmande foo ñu jiital ko si doomu aadama yi ba pare, xam nga, du li nga xamante ne tey da nga war a so balaa ngaa lekk sax war nga xool ne est-ce que ki nekk sa wet lekk na ba pare. Moo tax ñun ñëwuñu pour vacances, dañoo ñëw pour business. Yeah, suñ bëggee vacances dañuy dem yeneen dëkk pour vacances, mais pas pour Sénégal.
Waaw, Sénégal bu fi ñëwee business la.
Waaw, business moom fi indi.
Dañuy gis chaque année bu ma jàkkaarloo yi dañuy wax business, business. Ci ban business ngay yëngu?
Waaw, business, xam nga, tey ñëwuñu rek tëb tëb li ñu am, li ñu am nii, parce que soo xoolee chaque jour si samay wax dama naan man maa xuus jàll, kenn jàllewu ma, parce que soo xoolee ba may xale xeebu ma dara quoi. Lu ne dama ko doon jaay, def naa lu ne, liggéey naa lu ne, parce que boobu waajur, parce que soo xoolee say waajur tamit ñu nekk si ay situation yenn yi, yow da ngay bëgg góorgóorlu, góorgóorlu, parce que lépp si àdduna rek loo góorgóorlu mayul du leneen moo la ko may, du toppaate, du ay téewu saak, du tee ay téewu dàll wala leen dara du la ko mën a may. Li la mën a may, gis nga kii ambulant bu mës a xeeb li muy def, bu mu ko mës a xeeb. Ñi jaay si mbedd yi, su ma leen gisee dama leen di gëm, damay toog xool si kenn sax, sama rangoon day tuuru, parce que su ma fàttali ko sama bopp damay xam ne dëgg rek mooy dëgg. Ndax tey nit ñi la jege dina la xeeb de, waaye yow soo gëmee sa bopp, fi nga bëgg a yegg di nga fa yegg, parce que Yàlla sottilul dara. Amul benn milliardaire nga koy laaj te jërul xaalisam njuuj ñaaj ko, su la waxee fi mu jaar, yow say rangoñ dina tuuru. Loolu rek la. Te business muy ma nekk Sénégal, nit ñi xam ma lépp, dama doon business. Ma nekk Amérique, ma ñëw marqué sama apprenti, liggéey, góorgóorlu ba ki may indi Atlanta di xaar mi Amar, ma di ko remercier tamit. Xam nga, gis si man, xam naa ne ku am jom laa, ku am ful la, ku nangu liggéey laa. Tey di nga dem si dëkk sax, mooy li may wax rek, xol mooy lépp. Di nga dem si dëkk sax am ñu fa def 20 ans, nga ñëw dominer leen. Parce que li koy waral mooy yow doo bëgg ku sonn, doo bëgg, parce que nit foo ngay partager, du yow kese yaa war a àqi moo lépp. Di nga dem sa fekk ay Américain ñu gérer say business, da ngaa war a partager ak ñoom. Soo amee cadeau jox leen, soo amee may leen. Loo tax dañuy jéem a dañuy protéger si yow la nga moom. Tey su ay ñëw dawoon sax pour këf sa yëf, ñoom dañuy jéem a pour song protéger la, parce que yow yaa ngi leen di dimbale, amal njariñ. Mais nit ki soo ko amulul njariñ, nan lay sonni say mbir? Xam nga, nañ bàyyi xel si loolu, loolu rek am solo quoi.
Waaw, loolu rek am solo. Nañ am yërmande bu baax a baax si doomu aadama yi, parce que yërmande mooy lépp ak bañ a xeebaate, parce que ki ngay xeeb ëllëg moo lay dimbali ëllëg. Xam nga, soo nee ok, kii gis naa ko, parce que léegi dugg naa foo xam ne man damaa yéemu sax, parce que maa ngi sol caraax, sol ay sortu, mais ma ñëw fa dañ maa yuuxu, dañ ma yuuxu, dinañ ma dégg, dañ maa yuuxu, wàññi ma. Mais keroog ba ñu dalee am ku ma ñëw fekk ma taxaw foofu, mu xam ma, nuyu ma, wax ak man. Après ma ne leen: est-ce que mën naa leen jëndal añ? Jox leen xaalis bu bari. Mais keroog lu ma doon lijjanti matul sa 5 minutes, parce que li waral loolu mooy parce que nit ki soo ko xamul bu ko xeeb.
Sa comportement lañ xool xeeb la.
Non, parce que la ma soloon, sama tànk yi poussière na daal li ma soloon noonu, xam nga, parce que ñëw ma fii Sénégal pour ay solo ko si mi ma jot boobu, parce que su la fi business indee, yow business moo la fi indee, parce que su dee solo mën nga sol daal Amérique bay bëgg a dee te du poussière te du takk. Kon àdduna nañuy jiital doomu aadama avant ñuy xeebaate. Waaw, loolu rek moo am solo quoi.
Am na solo. Àdduna nañuy jiital yëg ak fonk balaa ñuy xeebaate. Waaye Griff, ana moo gën?
Ah, Mo Gates gis nañ, seet si na ma bañ suba laay ñëw amee fii Sénégal. Waaw, seet si na ma, doon waxtaan man si affaire ay business. Ma xelal ko si, ma conseillé ko si, parce que nit ku tamit, nit ku nekk di nga def ay erreurs yu bari, mais après di nga xam lan mooy erreur, parce que la ma ko bañaloon ëllëg moom xam na ko léegi. La ma ko bañaloon nangu na, la ma ko bañaloon xam na ko, parce que àdduna yaakaar naa ne di nga juum sax nga dellu si waat si Yàlla, xam ne ah, sunu borom man damaa juum. Waaye di nga juum tamit nga demaat say nit toogaat, ah, lii de mooy lii mooy lii, parce que man si conseil laa ko dëkkaloon avant dara dara di xew. Xam nga, su demee nag ba gisal boppam si lu bari, mu ñëw toog ñu waxtaan, di nuyu passage yaama ay dara, ndax ñoo fa nekk noonu keroog, ñu toog waxtaan si lu baree bare bari bari.
Jàmm dellu si na seen diggante.
Non, mosuñu xuloo, parce que dëgg neexul.
Mais xuloo woo leen woon, mais amoon ngeen problème.
Non, amuñu problème. Te suñu gisee tey da ngay dégg ñu ne ñaari président, ñaari ministres yi ñu ngi xuloo, te suba ñooy, wala ñaari juges yi ñu ngi xuloo, suba gisee ñu naan ataaya, parce que li ñaan game. Man su ma waxul si moom, est-ce que dina am promotion bi mu bëgg am? Parce que nit ki dafa am foo xam ne yow fa ngay tegu, soo tegoo foofu noonu, nit ki dina la bàyyi nga tegu. Mais nag soo nanguwul tegu fenn fi, nit ki dina la hee, fi nga tegu baaxul, yoon bi nga jël baaxul, jëlal yoon bii. Parce que la ma ko waxoon benn jour, ma ne ko gis nga tey soo defoon la ma la wax, ñu jënd ay beekay, jënd ay pousse-pousse, jënd ay matelas, nga dajale conteneur yëpp yóbbu ko Sénégal. Ma ne ko loo def, Sénégalais ñoo lay protéger ëllëg, duñ la mës a clash. Ma ne ko tey soo dimbali woon laago yi, hôpital yi nga dimbali leen, tey soo toogoon suba ngoon di wax lu nekk sa àdduna, ñëpp lay protéger, parce que dañu am na lu mu def dëkkam. Xam nga, parce que loolu mooy àdduna. Parce que am na yoo xam ne tey muy artiste beeg, muy mbër beeg, muy ñëpp, seen intérêt bopp rek moo leen ñor, fu seen poste diisee rek. Waaw, soo amee dinañ ànd ak yow, soo ñàkkee ñi bala. Du ñëpp mel noonu. Waaw, loolu la. Mais tamit soo xoolee àdduna, loolu lay mën a demee. Ak tey soo xoolee ak problème bi am moom ak tey Wally Seck.
Ma taxaw foofu tuuti.
Waaw.
Yaa ngi ci dox tànku jàmm, problème moom ak Wally.
Non, xam nga man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ba may xam Wally, xaw ma Modou Gueye. La ma séq ak Wally, séquma ko Modou Gueye. La ma Wally jariñ, Modou Gueye jariñu ma ko. Wally duñ déggante téléphone, su ñëwee Amérique mën nañu ba son duñ gisante. Mais ba ma koy xam 2000 laa xam Wally. Boobu lii demeewul, boobu jamonoy concours dàll la, ku dàq sol dàll bu rafet wala nangam nangam. Te ni mu mel nii moom da ko yàgg a mel. Dama ko wax, da ko yàgg a mel. Su ma saan ñëw Lamine Gueye, bugul sa lu mu yor, mën na yor 1500, jël 1500 jaay ko si ñëpp. Xam nga, ma nit ki la ma xam si yow laay wax. Man mii di wax yow, fekk na ma Amérique teral ma. Man Griff, Wally fekk na ma Amérique teral ma, xaalis bi si jabaram la ko jaarale. Parce que tamit ba ma wooyee, ba ma Modou Gueye ba ma wooyee téléphone, billaahi wallaahi, damaa woo, dama Griff, lii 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 Wally. Ma ne ko booy, mu ne ma ah, ma ne ko tegal sa tànk suuf, bul mës a wax, bul mës a wax, bul mës a dugg si problème mu Wally, bu su mës a dugg. Nii laa ko waxee, billaahi wallaahi taala, moo may dégg, dina ma seetaan. Ma ne ko bu la nit ñi cay mukk, am na loo xam ne mënoo liggéey sa étage ba pare nga xëy toj sa étage daaneel ko. Ma ne ko soo songee Wally rek dina nekk beneen coow. Te moom mën na def li muy def ba pare, waaye xam na ne li muy def du yomb, parce que nit ñi nekk si ginnaaw ñoo koy buux si loo xam ne moom du jikkoom. Moom loolu du jikkoom.
Daa am ñu koy cogg daal.
Dafa am ñu koy cogg, te ñoo koy cogg ñoom ñoo koy yàqal.
Parce que tey moom mënoon na am bon relation ak Wally Seck, parce que Wally tamit nit ku baax la, nit ku am xol bu rafet la. Te Wally mu ngi def dëkkam, mu ngi def dëkkam. Kooku mënoo koo blâme. Xam nga, yow sa dëkk defoo fa. Ah, tey sooy def si artistes yi ak mbër yi nga def, ah, ana néew yu doole yi, ana si fi nga war a def. Wally mu ngi def si néew doole, mu ngi def fu mu war a def. Parce que pourquoi léegi nga bëgg a songu koo xam ne dafa am mbooloo? Xam nga, kooku dala yàqal lu bari sa àdduna. Te moom day def erreur la, mais dina nangu xam ne erreur def, parce que moom tamit man moo amul lu deful ma dara, mais am na xol bu rafet laa ko jàppee. Xol bu rafet laa ko jàppee tamit. Mu nekk jeune, te jeune boo xam ne xëy na xamoo, xam nga, parce que soo xoolee tey mën nga am as am nit ñi jege la, te ña lay jege ñëpp bugguñu la. Xam lu ñuy wax, yàlla na torox wala yàlla na dee. Yàlla na torox, yàlla na dee. Mbooloo bi ngay àndal ñëpp, billaahi kenn du la si yéene jàmm. Parce que man tey am na ñoo xam ne man maa leen présenté woon moo gétt. Am ñoo xam ne suñ ma romboon sax duñ ma nuyu, te man maa leen présenté Mor Guet. Am na ñoo xam ne suñ gisee Mor Guet, su ma see gétt Mor Guet, duñ nangu sax wax ak man. Te su dee benn dinaa leen tranga, seq naa ak ñoom tranga. Léegi yow dèjà ka lay may sa 10 fan ak ka lay may benn fan, est-ce que benn lañ? Xam nga, àdduna mooy gëm leen seen bopp. La may wax ndaw ji, toog naa Mor Guet ak Saneex, di sama grand, di sama xarit ku baax Saneex. Ma toog te interview boobu ñëpp a koy seetaan, ma ne leen ndaw yi gëm leen seen bopp, bu leen dara jaaxal. Te boobu dara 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 day dara, dara day dara. Tey Basu Diaspora maa ko présenté Mor Guet.
Yaa ko présenté Mor Guet yow mi?
Maa ko présenté, te ba ma koy présenté, kaddu yi ma ko wax jàpp na ko te du ko fàtte, xam na li ma ko wax. Ba ma koy présenté, du ma ko wax, du ma ko wax, parce que xam na li ma ko wax ba ma koy présenté. Parce que nit ñi moo tax ma ne leen doyloo leen yàlla. Soo doylewul yàlla, sa drapeau mooy wàcc. Te soo sa drapeau soo wàcc, yàgg ndoxo yem, da ngeen di say rek. Te nit man dara jar foqoo sama bët. Xam nga ku ma ki ma sonal mooy ki ma ji teraanga ak ki ma ji ngor. Kooku rek ma sonal. Bul am dara, jox ma cër bi moom yow jox ma suma gëdd. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne xaas la ñuy jaamu. Man Wally Seck moo koy soutenir. Ndiogou Mbaye mën na ma seede ak Doudou Seck mi nekk France. Suñ mësaan ñëw di jaay ticket, ñu ne ah, ñun gëmuñu Wally ndax Thione Seck daf ñoo bëgg a forcer doomam. Ñi taxaw café ga, ma génne 100 000 jox ko mboose, ne ko nañ jënd ticket, jox ko sa xarit yi jënd ticket, ñu dem soirée Wally. Billaahi wallaahi, te loolu Ndiogou mën na ma seede.
Ndax Griff buy wax ci Wally dañ cee xam dara, ndax li ma la wax léegi rek tey laa lay wax loo xamut woon, loo umpale mooy Wally gi bu ma ci waxee war naa mën a nekk. Xam nga lu tax? Je suis le premier employé de Wally Seck. Man maay ki njëkk a doon ki nga xamante ne Wally Seck mooy yëkkati ci xaalisam di la fay, mooy maa njëkk a nekk employé. Kon xam am na lu ma fekkee. Waaw, te jamono jooju, si je me trompe pas, Adama Bey moo ne woon manager am. Kon lu bëri fii la ma fekk, mu yàgg cee jàpp. Waxuma ba Wally di commencé soirée de, ba Wally di jouer première partie, mu teel a gëm Wally. Li may wax ni dama ko fekkee te daf maa wér, barki Cheikhul Khadim. Ndax defe naa ne ku am Serigne Touba comme géer, keneen dootu la saf. Waxuma kenn lu la neex pour nga jox ma ay junni. Te Griff dafa nekk grand boo xam ne waxuma la Wally, waaye ñun, man dama part personnel daf ma yàgg conseillé, di téye sama loxo naan ma: "Rakk, gëmal sa bopp, boo gëmee sa bopp di nga yegg fu sori." Te loolu mu doon wax tey dama ko gis quoi, dama koy dund. Ndax ba ma koy wax boobu mënumaa jël taxi, dama naan jël bus pour dem soirée. Kon bu ma demee tey ba suñu borom dimbali ma ba may gérer kër, yor sama oto, kon li ma waxoon ñëw na. Te dëgg rek mooy dëgg, dëgg du rombi nopp. Te bu nekkoon keneen it duñu ko waaw, buñ ko nuyoo ñu fay ko tamit fa lay yem. Waaw, te xam lépp wax lépp baaxul, ndax lu duuf ci nag li yëpp xajul ci cin li. Dañ doon barkeelu rek di jox Tafa mu yeggali sànni ci ñaari kàddu, ndem mënta ñàkk. Te xam naa ne sax gars yi ñu commencé gëtën, ndax place bañ toog du place waxukaay. Sëñ Tafa, xanaa ñu kii ko rek.
Arma.
Ko rek, waaw.
Arma, fii du place waxukaay, mais wax dafa jot.
Kon waxal.
Ndax Lat Joor ba nekk loo bokk ak tubaab bi dafa ne yàgg. Avant tout maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. Du nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Tafa ñi nga, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Faramareen bi, ñu ngi lay nuyu di la sagal. Boo ma laajee ci Griff dinaa wax. Li tax ma ne la dinaa ko wax mooy chaque jour damay seetaan ay live fam muy wax, mais dama naan ko yaa war a wax. Xam nga tax Griff war a wax? Parce que daa fekke. Barke Seydina Mohamed daa fekke. Te man mii di wax xam naa ne moom daa fekke, ndax bi Wally di jouer première partie penc mi boobu, Thione Seck beragul Wally.
Ñun ñi dañ naan bàyyi ba 4 heures du matin ñu soog a dugg pour xaar Thione Seck mu joué. 3 heures ñu dugg, bàyyi bu Wally way sax duñu nangoo dagg ticket, dañuy bàyyi ba Wally way ba pare ñu dugg. Mais kii da daan ñëw, kii da daan ñëw boobu waa kay boobu la waa Thione Seck di dégg yaa ngi ñuy forcer sa doom. Jëmm ji da daan ñëw, lu mu yeex yeex dina jël benn 300 000 wala benn 200 000 def ko ay ticket. Barke Seydina Mohamed, taxaw buntu penc bi maye ko ba mu jeex. Kon moom su ma ko déggee muy wax si waa dama naan ko waxal, parce que kenn dina ko noppil. Jamil li kii dama war a wax si moom lu bari, nañ dem ci biir yeggal suñu émission.
Te loolu yàgg na, du tey. Xam nga, te yaakaar naa ne du ma déggante ak ñoom, mais gëm naa leen parce que ñu ngi def lu baax. Ah, te yéene naa leen te ñu ngi def lu baax. Xam nga, loolu laa gëm, parce que man ndaw nga, liggéeyal, waneel say preuve, waneel ne lii maa ko def wala lii maa ko def. Parce que man soo xoolee tey muy Pape Diouf ma Demba nga Paate, ba ma ñëwee dama ko woo: "Pape, na nga def, nuyoo naa, ñëw añ si nangam nangam." Parce que léegi jeunes yi dem xam lu ñuy demee mooy su ma demee fee kee mere ma, su ma waxee kii kee bàyyi ma. Man gëw ma loolu, parce que du kii moo may jox sama poos, du kee mooy jox sama poos, du ma Demba, du ma Paate. Parce que ñun li ñu war mooy jàppale suñu artistes yi. Keroog ba Vieux Niang Bongo ñëwee, dama ko yóbbu sumay nit ñu teral ko. Am na koo xam ne may na ko 10 millions. Xam nga, tey am na ñoo xam ne ñu bëri may nañ ko xaalis, parce que yow loolu ngay liggéey sa dëkk, soo ñëwee nga jël say nit présenté leen: "Ah, diw ko jàppale diw, jàppale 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 diw." Tey mais nit dina dem toppi toppi nit ba yàqal boppam si ay milliards. Xam nga, parce que foo gis kuy làqatu ki mu xamoon bu njëkk ba rek ba tax muy daw si kenn, kooku naa fekk la, ku jar a ragal la. Mooy la Yékini waxoon rek: kii sama xarit la, kii sama copain la, nangam nangam, mooy naa fekk rek. Man gëwuma kenn ku du sama bopp ak samay waajur, te nit ñi dañ koy dañuy dégg ma di ko wax. Xam nga, sénégalais benn jikko la yor, buggul moromam bu ko romb. Te nit tant que yaa ngi nangul nit ki rek, Yàlla dimbali la. Man Waly du ma Waly, man nanguloo, mais Waly nangul naa ko. Te tey su ma gisoon ko koy def lu bon, ma jëlal ko paar. Su ma gisoon ko koy def lu ko metti, ma jëlal ko paar. Muy Waly di keneen ak keneen, xam nga, muy Pape Diouf, ma Demba nga Paate. Mais ñun ñoo war a xam suñu bopp, mooy di ñafe, di góorgóorlu.
Ci kaw ñafe boobu ak góorgóorlu boobu, ñu gis ne dafa am benn phénomène boo xamante ne ni sénégalais dañ ko jël, ñu sénégalais yi nga xamante ne dañuy vivre fii ci biir Sénégal ak ñuy vivre à l'étranger, mooy ku ci jotanteeg nit rek, réseaux sociaux yi ñu dem direct def live yàq nit ki, wala nga xool ci noo ko mën a yàqee à travers mooy yàq image am à vie. Loolu sénégalais jël léegi.
Waaw, parce que soo xoolee am na yu bëri su gouvernement bi laa koy blâme, parce que am na yoo xam ne ñoo ko def Amérique. Amérique dëkk démocratie la, dëkk boo xamante ne amoo droit tooñ kenn, amul milliardaire beeg amul millionnaire. Yaakaar naa ñoom milliardaire sax lañ gën a mën a tëj ki baadoolo bi. Xam nga, te soo xoolee, xam nga, nit ñi la amuñu xel. Man su ma jëlee photo kenn dugal ko, publier ko, mais boobaa yow yàqal nga sa bopp lu rëy. Yow mi dugal publier, yow yàqal nga lu bëri bëree bëri sa bopp. Parce que léegi kan moo lay wóoloti? Kan mooy waxate yow secret? Diw moo dugal vidéo jàmbur, moo def nit lu ñaaw, moo def, kan moo lay wóoloti? Xam nga, parce que seetlul, mosoo gis kuy def nit lu bon ba Yàlla dimbali la. Nee la tant que yërmande nekkul si doomu aadama, billahi wallahi, fépp foo jaar trace boobu day metti. Ñun foog ñu am yërmande, foog tamit sunu gouvernement yi di jéem a régler yenn yi, parce que soo xoolee fii Sénégal, respecté wuñu baadoo la. Ñoom ki am lañ gën a jox cër. Te li gën a garaaw mooy exemple tey mën nga tooñ sax baadoole bi, patron bi sax mën na ko tooñ, patron bi tëj lu baadoole bi. Léegi nga nekk sa dëkk doo fa am jàmm, nga dem beneen dëkk ñi may la jàmm, jox la pouvoir. Parce que loolu dara ko gën a metti si àdduna. Léegi yow nga bëgg ne da ngay toroxal nit, da ngay def nit lu ñaaw, da ngay def lu bon. Léegi yow fan la lay jëmale?
Règlement de compte yëpp léegi si réseaux sociaux yi.
Mais fan la lay jëmale? Ana ñu koy def? Fu ñuy mujj? Ngir te tedd na, man de tedd naa man Yàlla nekk. Am na ñoo xam ne suñu ma fekkee am xam ne may wax grand bett nga ma, dama yaakaar da ngay nekk sa oto bi, oto yi di wax nii wax nii. Non, non, parce que nit mën naa am Yàlla dimbali ko si lépp nag, mais génne li nekk si xolam mooy am na ñoo xam ne ñii dañuy jënd ay xaj, ñii dañuy jënd ay gaynde, ñii dañuy jënd ñii, mu nekk seen amour. Mais tey man damay wax li nga xamante ne tey su ma génnee tukki, Dinaa daje koo xam ne dina ma grand, mu ne ma am nga loo def si man grand. Ah, man de am na loo soppe si man. Man grand, sama yaay de yaa tax ma gën koo bëgg. Yaa gën a tax ma fonk samay waajur. Mais parce que looloo am njariñ, parce que nit ñi xamuñu lan mooy àdduna, dañoo desee xam. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne soo amul xaalis respecté wuñ la. Moo tax mu bëri caga clandestine léegi. Dëkk bi koo wax 10,000, 100,000, 50,000, dama laa nopp, 10,000, 50,000, 100,000. Léegi caga clandestin moo fi bëri. Fii Sénégal fii nii dafa bëri caga clandestin. Soo demee si bois di ña fay toog ñëpp, club yeeg ñëpp, ñëpp encaissé lañ xam, jox ma jox ma. Soo amul faale wuñ la, teguñu la ngay encaissement dem mooy caga clandestin kay jeexal la wax. Ñàkk gëmali sa bopp. Léegi yow kan ngay wóolu te si àdduna? Kan ngay wóolu? Gelli soo amul xaalis duñ wax ak yow, soo amul xaalis duñ toog ak yow. Te soo xoolee, billahi wallahi, baadoolo yi ñoo dàq teral jigéen ka borom xaalis yi. Borom xaalis yi teraluñ kenn de. Wax ju bari as néew nga koy gis soo calculé. Dañuy ñëw macc tuñ aara yor singom, paquet Marlboro, xëy ñoo parfum, dóor benn big, nga yaakaar ñoo fa ne fekk ñu lay trompé. Yor iPhone sax du si def kees, iPhone sax du si def kees, tee nii dëbbu la xànj la, te la ñuy wax yëpp gëmuñu si dara, gëmuñu si dara. Suñ la mënee dóor dóor la, suñ la mënee foowee foowee la, bala dem seen yoon, indi la xuloo. Ku la si dig iPhone suba tay la la moo fi am. Na nit ñi ndaw li dem liggéey, gëm seen bopp.
iPhone 13 génn de.
Waaw, kenn njëkku ma ko am, ndax bi ma yor nii alwali ma ko may, du ma jënd iPhone.
Alwali Malick Ndiaye.
Alwali moo ma may lii, moo ma mayoon fii nii.
Wala ban
Alwali bi nekk Atlanta, dama la koy présenté sax.
Am Alwali bu nekk Atlanta.
Waaw, chéri Niki, xam nga tey ku fi indi iPhone fii Sénégal moo la koy jaay. Mais ñooñu ay liggéeykat lañ sax, ñu nekk Amérique ñooy dem di dang dangi di rey seen bopp di liggéey, xam nga.
Amérique moom moo ko Japon yow amul toog.
Amul toog. Tey da ngay xool décembre, xam naa ne moom dinaa la si boole sax, dañ may invité Gambie, sama xarit Adi Diagne moom nit ñi lay dégg ma koy wax sax, doomu mère aw ñoŋ boobu. Tey soo ko gisoon xale la, mais billahi day liggéey di dimbali ay nit, di jàppale ay nit, muy fii di Gambie. Xam nga, parce que loolu mooy réew. Réew da ngeen di yaatal xol yi, di nangul nit ñi lu ñu doon. Nit ki soo ko nangul lu mu doon, soo jógee subaa nga classe Griff, te soo rombee gis nga ree ko, ah Griff loo may jox nangam nangam wala nii naa naa naa, man sens la am.
Ci thème yi ngay wax Griff, dañ doon gis ni tout le temps da nga daan def ay live di ko def chaque jour, da ngay def live sa temps bu la ko mayee, nga jël benn thème traité ko, nit yi jël vidéo yi di ko daggaat di ko daggaat. Léegi dañoo gis loolu defatoo ko, lan la?
Waaw, parce que xam nga man wax naa lépp. Nga wax su nekkee répétition day soof. Mooy la may wax rek, Sénégal yi mënu leen a wax a wax a wax. Non, dinaa si jug parce que xam nga da ngay ñëwaat pour jàngawaat, gëstu lu xew fii. Ndax soo xoolee fan yële dafa am benn vidéo bu ñu dugal benn femme, moo tax ma la Sénégal, moo tax li ma wax rek, ñu dugal benn vidéo benn femme. Bañ ko dugalee, ma gis femme bi yërëm ko ndax situation nu méttee. Ma gis seen kër doy waar trop, ma nga dëkk sa mbëbës, kër gi doy waar. Bu ñu ko interviewé, ma fexe ba la ñu numéro am. Keroog ma woo Fadel mi Dakar Buzz, ne ko Fadel, femme bi de dama gis mu sonn lool, waaye dama bëgg a jox 1 million mu liggéey si. Du ma ko may nag, mais dama da siy liggéey, xaw ma ko, mais naa jox 1 million si weeru koor bi mu dem liggéey si. Fadel moo yóbboon xaalis bi ak Papis. Femme bi jël xaalis bi wax ma paas ma papaam ak nanga wax ma ne ko liggéeyal laa la sant, liggéeyal. Te yaa ne ma da ngay ibbi poulailler, ñaata nga soxla ma wax la li nga soxla ma jox la ko, jox naa la ko, liggéeyal. Femme ba anamu, déggatuma ko, bloqué na ma, déggatuma ko. Mais weeru koor bi wax ni weeru koor Fadel moo ko yóbboon, ñoo ànd ak sama gars yi yóbbu ko. Du ma fa dem parce que koo jëlatul, parce que moo tax léegi kan ngay mën a dimbaleeti? Man ak sama yërmande toog naa Amérique, sama rongo ñu tuuru ak situation te na ko loo bëgg a def, 500 000 la ma laaj, ma ne ko xam jox la 1 million nga liggéey si. Du ma la may parce que soo ko mayee mooy noos na, def na lu ko neex. Gis naa ko après muy estateeg ay góor rek jékki-jékki bloqué ma nangam nangam, dem na das sit. Léegi keneen su ma gisee keneen, est dinaa am courage pour dimbali ko? Xam nga yàlla bay suñu tool. Yàlla nee na yàlla bay suñu tool. Ñi fi wax yàlla yëpp gëmuñu yàlla, dañuy wax nii rek, gëmuñu yàlla. Nit day ñëw baaral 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 ba nga ne ko temps fàtte na la. Man ñaata nit laa dimbali si këru doomu aadama? Te ñi ngay dimbali ñoo lay jëm paaka. Jami ñi ngay dimbali, billaahi wallaahi, ñoo lay jëm paaka. Rakk bi nga bokkal ndey baay sax danga koy dimbali, ëllëg mu jam la paaka. Te nit jël na nit wutal ko liggéey, jël na nit indi si këram fat, jël na nit jàppale si palaasam, mu xëy toroxal ko.
Mu xëy def ko lu bon, mu xëy def ko lu ñaaw, dal na ma, dal samay morom, dal keneen ak keneen. Xam nga, tey nga jël nit indi ko sa fa ngay liggéeyee, mu xëy toroxal la, jaxase la ak sa patron, parce que dafa bari si àdduna bi. Ñun ñoo àndul nekk benn. Naar yeeg, chinois yeeg, China yeeg, indien yeeg, ñëpp ànd nañ nekk benn. Ñun sénégalais yi rek ñoo yàqalante. Moo tax man du ma dox ba ne diw ana diw, du ma laajte diw. Eh diw ana diw, du ma ko laajte.
Waaw, damay dégg ñu ne à l'étranger sénégalais yu ci bari nangootuñu ànd ak sénégalais, dañuy préférer ànd ak beneen nationalité ba mu te ne africain nga que ñu ànd ak sénégalais ndax yàkkante bi.
Waaw, parce que gis nga ay Europe ak ay Amérique moo gën a garaaw. Fenkat fépp la nekk. Waaw, xam nga suñ nee Europe, Amérique, fépp si àdduna fépp bëri ay naafeq, ay fenkat. Am na ñoo xam ne bëgguñu kenn. Jaxase rek la ñuy def seen àdduna. Soo demee salon yi nekk Amérique ñu ngay toj. Soo demee kër yaa ngay toj. Nit ñaa ngi soxorante, nit ñaa ngi wax diw kala ne am fi diw yoratu dara, di xool li diw amoon lu amul. Ki ngay nekkal sax di ko defal lu ne, su yàggee kooku lay toroxal. Ki ngay nekkal di ko jàppale suba ngoon, billaahi moo naan yàlla na dee. Loolu fa am. Fenkat yi du Sénégal de, fépp la am. La may wax rek, da ngay wax sa doom nday, doom nday wax doom nday, wax doom ndayam. Yow laa ko wax, bu ko kenn yëg. 17 soo yeewoo yëg nañ ko. Du fi yëpp, fépp la. Jaxase bi fépp la, saytaane bi fépp la, fumiste bi lépp la, taskatu sëy yi fépp la. Loolu fi bari. Li am solo mooy gëm sa bopp, gëm li nga doon, jàpp sa jabar, teg ko fa war a teg, bañ a déglu kenn. Ndax am na ñoo xam ne kër yi li ñuy dugg di tas këru jàmbur yi, wootante fii téléphone. Waa dégg nga lu xew, yëngu lu xew, lancement nangam nangam. Mooy li may wax chaque jour rek, képp ku dugg sama gar dinaa la daaneel, bal laa lay dóor, bal li ma lay dóor mooy dinaa la daaneel. Kuy lijjanti lijjanti sa problème bopp, mais Griff loolu laa wax, baleen ko mu nekk si boppam, ndax du ma ne kenn bàyyi naa yàlla wala bàyyi naa nangam nangam. Non, ma lijjanti la, man du ma nekk naan ay ko xam nga maslaa dafa garaaw, ay nii ak naa nañ bàyyi noonu. Man oo ma jot boobu, foo ma defee rek fa laay fayoo si saase. Waaw, kaana laa, waaw.
Mu ngi noonu, Griff nee na moom kaana la, ça se voit que ni moom kaana la. Waaye Griff, en tant que immigré, nga ñëw dégg information bi nga xamante ne mooy sa morom immigré bi nga xamante ne dafa wàññeeku, muy Cheikh Niass, ñëwoon doon màggal si ba ndogal dal ko fi ci boromam.
Waaw, loolu ba ma ko déggee daf ma metti trop. Mooy li may wax rek ci Sénégal, parce que soo xoolee jaay doole bi dafay bari, jaay dafa bari, parce que nit yow mi alkaati da nga war a respecter doomu aadama bi, parce que Amérique alkaati da lay arrêté su la neexee saa ko boor bu la neex, mais su la yóbbee da lay neexal. Su la yóbboo si brigade bi sax du saaga bay tax mu jàpp la de, day fekk amoo règlement mu jàpp la. Soo amul règlement mu jox la ticket, ngeen dem gisante si kanamu juge bi. Mais fii dañuy jaayante pouvoir, te billaahi wallaahi loolu amul Amérique. Am na ñu bëri ngi nekk Amérique bëgguñoo ñibbisi, parce que fii policier da ngay wax ak moom na nga def sax mu ne la ngaa yabaate. Nañu xool xam ne ñoom ay doomu aadama lañ. Man tey am na ñoo xam ne fii lañ nekkoon, tey dañoo ñëw si man di liggéey Amérique. Ka fa njëkk a ñëw vacances ba ma ko fayee dafa toog ne dematu, day bind démission. Bu ñu xool seen doole wala seen pouvoir du ko def si askan bi, parce que doomu aadama yàlla rek lañu war a ragal. Te suñ demee bay wax ak ñoom ñenn ñi sax dañoo daf ñoom policier dañ ñu war a neexal. Amérique noonu lay demee, billahi wallahi. Policier dana la joxoon sa carte da nga ne ko joxuma la, loo ma arrêté, lan moo tax nga arrêté ma, yuuxu ko, saaga ko, mais dalay neexal ba nga xam ne yow mii kat dal nga, mën la indi sa carte, nga ne ko du ma la sama carte, wool ma sa patron. Patron déplacé wu ñëw. Xam nga tey xoolal dëkk yu mag yooyu ñoo gën a mën a am pouvoir pour mbugal doomu aadama, mais ñun suñu dëkk waxuma la sax. Tey jëmi yow soo jógoon Europe léegi di ñëw, maw dem ne yow rek maa amel xaalis, amel loo ma dara, ñu fi jàpp la tëj la si dara. Xam nga du ñëpp a bon nag. Homme de tenue yi bëri nañu baax trop, macha Allah, parce que foo dem am na homme de tenue yu am yërmande, mais am na ñoo xam ne dañuy mer, jàpp ne doomu aadama moo leen def lu métti. Man du ma ñëw fii ba dawal, parce que xam naa sama jikko, man du ma dawal. Xam nga, parce que dafa metti. Li nga bëgg am sa dëkk amoo ko fa, nga dem dëkk jàmbur amoo ko, kon loo fi defati? Loo ko mu defati? Yow nga jaay nekk doole tëj ko mu génn àdduna, mais loolu méttiwul nga lor ay waajuram.
Lor ñu mu war a dundal, leen war a jox ngir lan? Yaa ngi koy jaay doole. Parce que am na ñu bëri ñu ngi si kaso bi, ñu tëj leen. Noonu lañ demee de. Xuloo policier rek ñu tëj leen si dara. Billaay, dafa ñu yëguñu te ñu te kooku tëj ko, est-ce que su tëddee dina tranquille? Xam nga, te àdduna bi dafa doy waar, te nit ñi foog ñu xalaat ne Yàlla am na. Mais man de, man Griff de, maa ngi koy jaale ay mbokkam, mett na trop. Te di wax ay waajuram, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Te policiers yi nañu dimbali ndaw yi, nañu jàppale, xam ne ñun ñoom ay doomu aadama lañ. Te tey bala ñoo xam ne ay doomu aadama lañ, tey ñu fekkoon ñu bitim réew, ñu xool dañuy daj. Kon suñ ñëwoon fii, suñ fi ñëwee, kon xam nañu mën a def, toog ñu laaj ñu naka liggéey ba yéen a ngi góorgóorlu nangam nangam, conseil ñu. Xam nga, mais du xuloo wala histoire wala dara mooy tax nga jaay nit ki doole. Yàlla rek a ëpp doole, Yàlla rek a ëpp nit ñi doole. Waaw, nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ñëpp laay beleen nag, waaye am na ñoo xam ne dañoo agressif. Waaw, te agressif baaxul si doomu aadama. Waaw.
Am na solo, macha Allah. Kàddu yi yëkkati kooku di Cheikh Niass, ñu koy jaalewaat ay famille, di ñaan Yàlla mu may leen xolub muñ bu baax a baax a baax, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Kàddu yi fii Griff yëkkati nag jëmale ko ci loolu am na solo lool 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 lool. Ñu bàyyiwaat ci xel, ndax homme de tenue ni mu amee ñu naqari deret, noonu la amee ñu baax. Ndax man am naa ci sama xarit boo xamante ne, macha Allah, Mouhamed, ma koy nuyu, sama góor, sama xarit, ku baax, ku disponible, vraiment maa ngi koy ziare. Ma ñëw ci li nga xamante ne nag fi ne ni mooy buzz, muy Adja Ngoy Fall muy toj màggal bi. Polémique bu bari lool, ñi gisee côté positif, ñi gisee côté bu négatif. Yow, sa point de vue personnel, Griff?
Mais soo xoolee, man wax naa si keroog, gis nga ñay wax màggal sa yóbbu leen, ñooñu di wax màggal yóbbu leen, ñay màggal ña ngay màggal de. Mais léegi kan mooy màggal yóbbu juróomi yére wala juróom benn yére? Loolu est-ce que amoon na bu njëkk ba? Ay jamonoy 80, 95 yooyu, màggal est-ce que amoon na bu njëkk ba? Mais léegi nit ñu bëri màggal concurrence lañ ko def. Man du ma belem Ngoy, macha Allah, du ma ko belem, parce que la nga am ngay wane. Xablu yi la moo si nekk du ay or. Ah, lam amee la lam am la wane. Te damaa dégg mu wax wax ju am solo: jigéen soo déggalee sa jëkkër, loo bëgg da nga koy am. Man de waxuma la màggal sa, waaye su ma man de su ma amoon jabar ju màggal Tuubaa, dama ko jox 10 kuléer jamaa ne ko takkal.
Soo amoon jabar, ana madame?
Non, amatuma jabar, mais dama ne su ma amoon jabar, 10 kilo jamaa laa ko jox ne ko takkal, ba pare tegal ko ay maletu xaalis ne ko del maye. Te Ngoy li mu def sa daa tuuti, daa waroon teg maletu xaalis di maye ba suba, parce que nit ñi moom dañoo Nit ñi dañoo soxor.
Sant la. Lépp si cant gi la ko.
Xam nit ki lu mu amul da koy kaas di ko xuloo. Te billaahi ñu ngi bëgg a gis, ñoom ñu ngi bëgg gis Ngoy, mënu koo gis de. Suñ ko gisoon dañ koy tarbiwu. Ngoy yaa fi nekk, nit ñi dañoo saytaane, te ñoom ñooy saytaane yu ruux. Ngoy ñu ko ëpp or a fi nekk. Man xam naa ñoo xam ne tey fii nii Sénégal fii nii ñoo ëpp Ngoy or 100 000 yoon. Mais ku nekk la nga am ngay génne wane ko.
Yëg-yëg la sax.
Te feer na si surtout nag li ma gën a neex muy ndamoo jëkkëram. Te jigéen dafa neex ngay ndamoo sa jëkkër, jëkkëram di ko ndamoo, fa ma ko yem loola yem, fa mu toog la toog. Te nit ñi nañu bàyyi critiquer, ku nekk sa bopp dalaa doy misaal. Nit ñi nga yor iPhone, soo demee këram photo yam, soo toogee mu daanu, du lekk du naan, man laa baa nga bëri mat, yor lu mu lekk, te foo ko fekk mu ngi xëntoo iPhone 13. Sànq laas gis nit iPhone 13 la yor, ma ne ko yow iPhone 13, seen kër gee di taa nga naan ay iPhone 13. Seen kër gee di taa nga ne iPhone 13 ngay yor. Parce que lan moo tax man may xool sama yaay lekkul, sama papa lekkul, may bëgg di dund belle vie? La moo tax ma war a nangu loolu? La loolu est-ce que jaaru na?
Jaaduwul.
Te am na ñoo xam ne suñu yor iPhone, billaahi dañ koy jaay dem jënd seen yaay lal wala coiffeuse jox ko ko.
Si.
Mais fii li ñuy xëccoo, su iPhone génnee fii mu ñoom ñoo koy njëkk a jënd ko Amérique. Te ñu koy yor ñëpp, genn wàll ñu koy yor ñëpp, soo fëggoon seen poche yoru ñaar dërëm. Am na ñu ko yor mën ko jënd ko. Waaye yow mi nga xamante ne sa loxo jotu sa ginnaaw, su la ko sa far maye sa jaay ko dem jënd 50 saako ceeb jox ko sa kër sa yaay, su beneen yoonee keneen ñëw may la bu ëpp loolu. Parce que ñaan boobu moo tax Yàlla indil la leneen wërsëg. Am na ñoo xam ne dañuy dëkk sa baraak, indi la si baraak. Dañuy ko dëkk Kër Massar sa ginnaaw wala Caaroy Azur wala nangam, du la wax fi mu dëkk exactement, da koy dendale quartier bi gën a luxe, Almadies 2 da ko. Su dee Médina la, mu ne Fann Ok. Su dee Parcelles la nag, mu ne la Biagui wala Golf, mu ne la Biagui. Ñoom duñ dend la fi ñu dëkk mukk, ndax complexe fi am.
Am na ñoo xam ne ba abadan daay min naa dañoo yóbbu seen kër, te am na jigéen ñoo xam ne dañoo fier yóbbu la fañ dëkk. Te boobaa yow muy góor, su dee góor gu am jom nga, da nga koy naw pour bëgg koo jàppale. Mais jigéen bi lay woon complexe moo tax ñu leen nax di leen tromper rek. Moo tax dëkk baa ngi fees dell ak ay fen, ay fen, ay ruube, ay dóoranteeg këtti këtti. Ah, da ngay ànd ak jigéen sa restaurant, ngay dem si duusu sax, nit bind numéro téléphone teg ko si table bi. Mais loolu, mais kon xanaa xale bu jigéen bi sax soo amee xel dina ma kii ñii, est-ce que wér nañu? Loolu fi am, ruube, dóor, triande, wax waxu fen. Ah, loolu fi am, loolu fi am.
Yàqante.
Dëgg amul. Li ma sama copain léeg-léeg mu woo na ma giri, ma ne ko ma Sénégal waxul dëgg. Ma ne ko luy Sénégal waxul dëgg? Yow xanaa heure moo waxee Sénégal waxul dëgg ngay wax, Sénégal kañ lay wax dëgg? Mais looloo métti, dëkk bi moom métti.
Tega sa loxo foofu, Griff. Damay wax ak yow lii nga ne ma amatuma jabar. Xam nga loolu dafa nekk polémique fan yéenee ñi man góomu ko woon tëgg na nag du tee ñuy nataal.
Waaw, xam nga àdduna, sëy Yàllaa koy dogal si àdduna, tas Yàllaa koy dogal si àdduna. Parce que la may wax chaque jour rek, jigéen soo ko jàppee teral ko, soo ko bàyyee nga teral ko. Wax naa ko keroog si sama sinap bi, yaakaar naa ne même su ma divorcé sama jabar sax, moom rëccuwul la ma divorcé ak moom, ndax ba mu demee ma dem laa ko gën a teral. Si télévision lay waxee, parce que xawma nekk ak yow nga dem ma di la toroxal. Non, non, dama lay gën a gàcceel, teral la. Man loolu laa am. Te tamit mu nekk jigéen boo xam ne tamit jigéen boo xam ne xol bu rafet la yor, ku am yërmande la. Ni ku nekk rek di nga am say erreur, di nga am say erreur, parce que soo xoolee xale jigéen yi, gis nga da ngay gis koo xam ne day am jëkkër ju baax, na nga ko war a jàppee sax du ko jàppee. Mu am jëkkër ju sadik, mu sonal ko wit, te kooku ngi muñ bay bëgg a dee. Moo tax ñii dañuy am sens, ñii duñu am sens. Te su la Yàlla mayee xol bu rafet ak yërmande, da ngay yaatal ngir say njaboot. Man su ma divorcé tey, sama jabar mën na mel ne man divorcé wu moom, ndax dama koy teral ba yoonu Yàlla, dama koy teral. Ndax munoo ne tey da ngay divorcé ak nit pare, subaa nga di ko toroxal, di ko métti, di ko koñee, di ko def yenn yi. Man gëwuma loolu. Man dama lay bàyyi pare teral teral boo xam ne sax àdduna doo ko foogee. Man loolu laa gëm. Te du ma nit kuy torox ba abadan daay min naa. Man du ma nit buy torox ba abadan daay min naa, parce que même su ma la bàyyi sax ma lay protéger. Xam nga jigéen nag di nga ko protéger, protéger ba tey su toogee si ay moromam sax danaan ah, dafa may topp ba léegi wala dafa maa bëgg. Non, si day am. Léegi soo tamee toog nga toog sa koy iñaan, ñooy dafa soxor, dafa maa bon wala nangam nangam, wala ñu toog seen morom test la ne la woo ma, nga woo leen, ñu ne gis nga de mu ngi la topp ba léegi. Yow sa morom yow ban sens la amal? Sa morom yow ëllëg ñooy wër sa jëkkër di ko suufu. Mais man léegi man àdduna nekk bi man dëgg laa de, sa morom ya ngay toog di wax ñooy wër di suufu sa bëgg rasam sa kër sa côté jëkkër.
Kaayo dalaa dal xanaa.
Man li ma dal si àdduna bari na.
Micro bi.
Man li ma dal si àdduna bari na.
Ma ne kaayo xaaral ci.
Dal waxuma la dal na ma dalate ma. Man damay teral jigéen, man damay teral jabar. Man sama jabar kenn du ko yeb, sama jabar kenn du ma ko yeb. Te du ma xool si jigéen lu ñaaw wala lu bon. Xam nga may xool nu ma mënee ànd, ñi ànd avancé. Parce que am na ñoo xam ne soo ànd ak ñoom Yàlla leeral say mbir abadan daay maintenant. Am na ñoo xam ne nag soo defee lu métti la nga bëgg a gis doo ko gis ba abadan daay maintenant. Parce que loo xaaru rek doo ko gis. Loo xaaru si àdduna rek doo ko gis. Parce que tey ñun suñu yaay yi dañoo xaar tey ba ñu toll fi ñu toll. Suñu xaaru woon tey du ñu gis lu ñu gis. Na xale yi jigéen yi gën a sëy te bañ a déglu xarit.
Sëy ànd xarit.
Non, nañ gën a sëy te moytu xarit. Gis nga xarit dina daj loo xam ne si néegu sëyam yow ngay xàppi di dund, mu fexe la nu la jaxasee sa jëkkër ëllëg. Te lañ lay wax lépp ñoom gëmuñu ko. Lañ lay dugal, lañ lay gëmloo, sëriñ ñi lay dugal fañ lay yóbbu gëmuñu ko. Lu ñu bëgg mooy nga al ko, parce que xam nañ ne yaa ngi am belle vie. Belle vie boobu duñ ko mën a supporter. Yow dañuy bëgg nga nekk ak ñoom si kàmb gi, benn kàmb gi. Fexe nag suñu la dugalee ba nga dugg si biir ñoom ñu lekku nang ah nangu ta sëy, fekk ñoom lañ daj ñoo tas sa sëy. Man sama kër kenn daan fa dugg. Soo amee sa xar, sa xaru bopp rek intéressé ma, parce que xam naa doomu aadama yi. Parce que tamit daanu ma may fu nit di taxaw, te képp góor na koy def, bu may kenn ku taxaw di wax sa jabar yenn yi. Bul ñëw nangu kenn ku ñëw di la nettali sa jabar.
Parce que sa jabar foo toog boo ay waxam la, lu ñu ko wax yaa tooñ sa bopp. Sa jëkkër foo toog boo ay waxam rek, foo toog yaa wax sa bopp. Parce que man mënu ma gëm ne damay gis samay xarit dund lu metti seen biiru sëy, ma leen di topp. Lax ma leen di topp? Man su may xarit toog Jami, Jami daf may jëmale kanam, moom ma xarit toog moom Griff kaay door business bi, soo duggee si li am xaalis. Mais loolu ay na ñam jëli boog, nañ dem naani léegi, nañ dem jëli pizza yu ñàkk fayda yooyu, ba dama see nekk. Wax ma li may jëmale kanam. Mais léegi jigéen ñi dañuy ànd ànd clan, te ànd bi ñu ànd clan mooy ñu xees ñi ànd, ñu ñuul ñu ànd, te dañuy ànd yëpp gëmuñu si dara. Te ña la gën a xees gëmuñu si seen bopp, gëmuñu seen bopp. Wax ju ñaaw rek la ñuy wax, wax ju bon. Bàyyil ah kii sa jëkkër da lay tardel nangam nangam, kii laa laa fekk yow la ngay daj sa kooku sax dajul xaaj bi. Na jigéen ñi sëy, góorgóorlu, gën a jàpp seen jëkkër, te xam ne àdduna bi ñu nekk nii yombul, dara yombul, dara yombul. Te su nit ki su mu nit ki dina góorgóorlu tuuti rek, Yàlla teral ko. Parce que su la Yàlla dénkee yenn yi rek, Yàlla ëllëg dalay teral. Xam nga nañ gën a moytu bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Dégg nga loolu, macha Allah, kàddu yi am na solo vraiment, taataan nañ ci lu am solo lépp di xewee ci li nga xamante ne mooy émission Chez Jami. Ma àndoon ci tey ak ki nga xamante sama invité bu mag la, macha Allah, di Griff Sougou. Griff.
Waaw.
Sa mot de la fin ak ñi nga war a gërëm.
Waaw, sama mot de la fin moom dama leen di sant, di sant tamit sama gars yi. Te nag damay sant, damay wax tamit sama mbokk yenn journalistes yi nga xamante ne yenn journalistes yi njaaba njàlle lañ. Duñ dugg la si yoon nekkul, te foo ñu fekk dañuy bindal ay fausse information yoo xam ne seen yoon nekku si. Gis nga nit bul bëgg a jaay sa site bay waxal nit lu ñaaw wala ngay waxal nit lu bon. Parce que soo xoolee ñiy liggéey ngi liggéey rek, ñii am jom a ngi am jom rek, ñii am fula am fula, am ñoo xam ne xëccoowuñu dara, te fu ñu toog dégg leen. Yàlla nag mooy bind doomu aadama te yamalewul na nit ñi di nangul doomu aadama yi. Man nag fu ma nekk rek damay gërëm ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla war naa leen gërëm. Si tey du lu ma nit defal, mais gëdd biñ may jox man loolu laa gën a bëgg si nit. Tey su ma xoolee tey ku si mel ne Marim Sougou, yaayu wali nga xam ne wax dëgg Yàlla moom laa tuddee samay doom, ndax dama naan ku ma tuddee doom rek dama laa bëgg, moo ma tuddee la doom. Di remercier tamit Xaadim Amar bu baax, maa ngi koy remercier Xaadim Amar nga xam ne tey moom tey su ma nit ñi xamee Atlanta moom moo tax. Di remercier sama rakk, sama frère nga xam ne su ma nekkee fii sax ne ko damaa soxla 100 millions sax mu joxe ko biir Atlanta ba muy Adi Diagne. Di remercier yaayam nga xam ne dafa moo ko dénk di mère Awa Niang, di remercier yaam ay dara, di remercier tamit bu baax Makutu Konté nga xam ne artiste bu fa ñëw wala journaliste bu fa ñëw su ma ko yóbbee salon ah waaw jigéenu Waali Aje Seck Aje Ndiaye woo ko mu ñëw teral leen. Ah di remercier tamit Serigne Mbaye bu baax a baax a baax a baax, di remercier tamit Alwali bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla téléphone bu génn téléphone li ma jox li moo si gën a tuuti si ay téléphone, téléphone bu génn mu jox ma téléphone bu bees. Te su neexee ne Griff ne am na ko, xam na ne am naa ko, mën naa jënd millions yi iPhone, mais lu génn la ñaan ku la ñëwee du la dolli. Xam nga muy ko iPhone jox ma. Di remercier tamit waa Atlanta ku si mel ne Awa Fall ah jabaru Diop. Di remercier tamit nga xam ne këram laay añee chaque jour, wax dëgg Yàlla, chaque mardi ak mercredi ak ma jigéen ah sunu jigéen. Di remercier tamit Daba ah Daba mooy chéri Ahmed Fofana ah. Di remercier tamit Ahmed tang fii, di remercier tamit grand Lamine ah ak jabaram jooju nga xam ne Fatou, parce que ñun Atlanta dañuy nekk si kër yi ñuy woo ñuy lekk. Waaw, dañuy sax fu ñu fekk ñoo ngi invité yàpp, ñoo ngi ñu ngi lekk, te ñooñu seen jabar yi ay jàmbaar lañ. Mu nekk tamit ñu nekk tamit ay grand yu baax. Xam nga kon man damay fier si lu ma doon, parce que du ma dox ba kenn dama ñàkkal fayda wala nga ma yeb si yenn yi. Fu ma nekk rek dama yéegal sama drapeau. Tey Atlanta doo dugg foofu ba tey waa ana Griff fu mu nekk, parce que loolu luy waral mooy tey dama yéegal sama drapeau. Doo dégg Griff a ngi fee, Griff a ngi fële, Griff a ngi fële, parce que aw ma jot boobu time boobu. Parce que dégg ñu ne businessman never sleep, liggéeykat du nelaw lu doy mukk. Kuy liggéey moo dul nelaw ba minuit ak une heure, nelaw ba suba ba ngoon. Xam nga Yàlla ñu Yàlla doolu sutura, na ndaw yi gën a góorgóorlu. Di remercier tamit sama xarit ah Serge ak Serigne Mbaye, Serigne Mbaye nga xam ne mu ngi Guinée, mu nekk nit ku baax, nekkoon Amérique. Xam nga te Yàlla leen Yàlla doolu sutura, Yàlla may leen jàmm. Waa Ndumbelaan ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm tamit jeune Atlanta yi nekk foofu noonu. Xam nga association sénégalais bi ak surtout association gambienne bi, parce que association gambienne bi dañ ma defal lu ma association sénégalais defal dafa defalul. Kon ñoom awma seen fay.
Dama leen remercier bu baax, di remercier sama frère tamit, ah Modou Guèye, maa ngi koy remercier, di ko nuyu passage, parce que keroog mooy ñëw suba si waxtaan nañ si lu bëree bëri, si affaire yu bëri. Mais comme que lépp lu ñu waxtaan daal, Yàlla na ko si Yàlla taxawal si ay mission, lépp lépp lépp. Àdduna ñoo far. Ah, di remercier tamit képp kuy artiste, maa ngi lay remercier, di gërëm ñëpp, di gërëm Medoune mii bu baax, di sama frère nga xam ne du tey. Xam nga yow Jami, yow sama star nga, yow moom tamit maa ngi lay remercier bu baax, di wax ne kontaan naa si émission bi. Ah, am Pro TV nga xam ne wax dëgg Yàlla, heure boo waxee rek mu neex, su ma waxul rek day gën a jëm si kanam. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura te may leen jàmm, te maa ngi ñaan nag seen sëy bi am barke, ndax kontaan naa si trop. Waaw, kontaan naa trop, jërëjëf waay.
Kontaan naa Griff. Tonton Medoune, dégg nga kàddu yi am solo yoo xam tamit Griff yëkkati na ko, doomu Sénégal ak Amérique boobu, macha Allah. Waaye man it may dem ba biir États-Unis di nuyu sama mag yooyu, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, di Ndey Fallou, chéri Papa Diouf, yaay Serigne Fallou bébé Ngone. Waaye di nuyu bu baax caatu yaayam ak baayam di Numbe Gueye, chéri Samba Lo, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama fan si nekk États-Unis yëpp. Waaye nag di beral Ana da baax Thiam, sama mag ci, di ko beral nuyu bu baax, nga xamante ne moom nee na man la bëgg. Di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Émission bi nag ñi la demee woon tey fi nga xamante ne mooy chaîne Jami. Ma leen jox rendez-vous ak dig daje beneen invité, moo xam nag ci lépp lu muy mënti yëngu. Ay ci mu ngi noonu lépp biir.
Liggéey Ñooro daawur ñu ko mi de sangay mool Jamil gi Ñooro te sa néegi kaay Jamil gi Ñooro may sa coro mooy sa maam Jamil gi Ñooro yaay doomu Pikine Jamil gi Ñooro ñoo bokk benn maam Jamil gi Ñooro